Sa jàngat ci altine, incha Allah, lundi de toutes les vérités.
Waaw, damay saluer son honnêteté. Xam nga lii démb damay suivre benn télé. Dama rus. Yenn manipulation yi moo tax du fay. Gis nga Non, TFM.
Ban télé la ngay wax sax?
Benn mbir dafa am lu am solo lu mu wax.
Oui.
Lu xalaat vaar lu la neex defal.
Oui.
Suñ doom yi suñuy nawle lañ.
Dëgg la.
Ñiy ñëwaat histoire après.
Dëgg la.
Suñuy nawle, gis naa fan yi sax gars yi kenn ku nekk amee maam la tukaabe naan mu dem fee ji xamuñ ne ni kenn du ko àtte ci temps.
Waaw.
Moom Lat Sukaabe dañoo def politique boo xam ne parce que papaam bokkul woon ak moom ligne maternelle. Léegi nag moom loolu la doon dindi quoi, comme le fait que xam nga moom papaam daf ko naroon na posone pour mu bañ a sax ëllëg bañ ko doon, parce que yeneen ñaari frère am yi. Biram Koddu ak ma Koddu Koddu Ngoy muy seen ndey, moom ñoo bokk ligne maternelle. Léegi nag kii nag di néegub géej. Bokkut ak moom ligne maternelle, mu amoon yéene posone ko. Léegi nag Lat Sukaabe moom bi mu ñëwee dafa indi démocratie ci diggante Kajoor ak Bawol. Indiwaat lépp, mais moo doon gën a tax mu bëgg a jaxasoog fu nekk, nga xam ne bu ëllëgee lu mu bëgg a def te loolu fay na ko. Exemple Lat Sukaabe mooy ku jàpp tubaab tëj. Songu na fii bu ñuy wax tey armée Sénégal ki ko taxaw ci nit ku ñuul, mën nga wax ne même Lat Sukaabe jël na sax jël ay nit dugg ci gaal dem Gorée fekk tubaab yi fi ñu nekk rek ñoom seeni compte. Li ko mayoon mooy légitimité. Légitimité boobu nag dafa bëgg dafa fexe ba bokk ak ñëpp. Léegi voilà, mais pour wax la ne maanaam suñu jëfi tey mooy suñu jëwu ëllëg, comme disait Youssou Ndour. Moo tax lépp lu nit di wax waruñu asaaloo suñu bopp. Yow loo bëgg-bëgg homme politique bi, comme ni mu ko waxee, ah, bu mu la jaral fenn, bu mu la jaral wax lu dul dëgg, bu mu tax ñu jéppi la. Xoolal kii li mu wax nii, lim démb dama seetaan Macoumba Beye bi mu li mu tijjee, parce que dama ko déglu ba mu yàgg, même moom ci boppam ci biir débat bi damaa la ba contredire boppam, parce que lii la tijjee.
Wéyaat ak yéen ci seen émission Jàkkaarloo. Ñaareelu sujet bi nga xam ni moom lañ fas yéene waxtaane di mairie de Dakar. Cour suprême dugaleen ngeen fa recours yéen Moussa. Léegi moom recevoir na recours bi, nee na c'est un recours qui est recevable. Fekk ñi ngi doon waaj a woote ngir fal maire bi. Léegi recours boobu day suspendre li préfet bëggoon a waajal pour ñu falaat maire bi. Léegi processus bi fi mu commencé biñ dindee Barthélémy Dias ba fii nga xam ne fi la ñuy yem, ak lan ngeen di yaakaar ci verdict bi yéen?
Léegi dégluwaat ko fii moom bu waxaateeg Moussa ba mu yegg moom ci boppam day Weddiwaat li mu def.
dafa am ay conditions.
li mu wax sànq ci même jotaay.
Mooy est-ce que y a l'urgence? Est-ce que y a une violation manifeste boo xam ne tey bu ñu bàyyee processus bi jàll dina dafay irréversible? Tey boo gisee la Cour suprême mu jël ndogalu ordonnance, parce que ordonnance, c'est une mesure d'exception, parce que nous savons tous que la Cour suprême siège de manière collégiale. Mais tey benn nit moo jël décision bi parce que tout simplement l'urgence s'impose, mais aussi il y a une violation flagrante d'un droit.
Mais yaakaar na ordonnance bi dafa wax rek ni recours bi ngeen déposé, c'est un recours qui est recevable. Léegi nag conséquence bi mooy nañu la xaar yéen ba ñu vidé ñoom recours ba pare ñuy soog a continuer seen processus.
Mais effectivement Xam nga boo ko
Xool nga. Xool nga même nit bi. Léegi nag kii dafa wane, gis nga honnêteté intellectuelle li mu neex, mais dama gisaat beneen borom xam-xam bu ñu woo. Gars yi dañuy contre nit ba ñu xam ne mënuñ ci yow dara. Léegi bu dee lu lay jox dëgg dañ ciy noppi. Est-ce que xam nga nëbbu dëgg fen la? Maam ma fekk ñuy waxal kii loo xam ne defu ko, ma teew ci jotaay bi te seedewu ma ne kii ya nekk ci dëgg. Loolu nëbbu dëgg la, yeneen doo ko qualifié ci moo koy fenayam. Moo tax waa ji moom it, parce que man ñëpp laay déglu. Man baye boo ay Bouba Ndour ak ñëpp di wax naan waa ñun la, man ñëpp laay déglu. Donte ne Banc Public mooy émission boo xam ne moom laay déglu, moom laay seetaan. Su ma noppee nag la daan demee fajar gi di déglu yenn extrait yi am, loolu mooy tax yenn yi mu am. Mais lii dafa attirer sama attention ci loo xam ne wóor na li nga wax du dëgg. Léegi ma déglu expert bi ñu woo laayam laayam yi wiiri ji muy def.
Khalifa Sall est encore Je pense que waroon nañoo doy avant moom les délégations spéciales su Wade mu ngi fi woon. Li koy orienté lépp, ce sont des guéguerres politiques. À mon humble avis nag mooy comment on peut nous arriver à surpasser cela? Sénégal nag dañuy wax naan dëkk politique la trop quoi, mais je pense fondamentalement que bu dee rek développement local moo ñu tax a jóg, il faudrait que ñu dépasser cette étape. Je n'ai pas la même lecture juridique, hein, que lui par rapport à ça, parce que vraiment bëgguma ci dugg ci guéguerre d'opposition ak yooyu, mais je pense fondamentalement que il faut qu'on
Waaw, léegi ce n'est pas la même lecture politique. Xam nga ne lii du dëgg quoi, mais doo tranché rek ne nii demewut nii, lii mooy dëgg li ngeen wax ci Bart nangam nangam affaire yooyu mu jeex. Est-ce que day tax ñu rey la? Est-ce que day tax ñu rey la? Waaw, léegi nga wiiri fee politiciens yi dalee ko ca nangam. Problème bi mooy est-ce que Barth mi lii ñu ko def dañoo jalgati àqam wala dañoo jalgati yoon? Waaw wala déet? Question simple. Gis nga kii biñ ko laajee dafa ñëw ne la parce que xam na. Du weddi boppam, mais li muy wax nii xam na ne ma nga bàyyi doomam këram wala rakkam wala nangam, modèle la ci kooku. Léegi yow kooku boo layaam layaamee taxaw nii ba pare daal te kooku xam, surtout booy yi nga xam ne léegi yow dañuy toog xam lépp. Ku la waxoon ne am na benn article boo xam ne ci code électoral 277 mën nañ cee jaar. Loolu benn waay moo jékki-jékki rek, benn juriste bu kii invité woon jury du dimanche la xaw ma grand jury ak yooyu fa lañ ko waxee, bay na dégg ko woo avocat am Maître Moussa Sarr ne ko, mu ne ko ah xaaral kon ma xool. Kooku sax xamul woon nu mu demee, tëju ci yendu ci affaire ne ko effectivement boo kiyee mën ngaa def nangam nangam ak nangam, ñu dugal ko. Lii moo ko xañ Barth. Ci biir jotaay bi ma dégg non lu kenn yaakaarul woon, maanaam gis nga ci affaire diggante Barth ak Sonko. Na nit ñi di gis nga boo gisee may jël yi dafa am kii li mu def laay confirmer parce que damaa gis leneen. Man gis nga lenn rek moo ma sonal ci nit muy jom. Jom nag bu ñu koy wax mooy jomb ngaa fen, jomb ngaa wax lu ñu lay xeebe, jomb nga jomb nga jomb. Moo tax nit ki xooluma ndax man ak yow ñoo far. Man xarit mën naa bokk ak nit tarixa wala ñu bokk parti, du tax ñu dooni xarit. Ñi ma gën a doonal xarit sax yaakaar naa ne nekkuñ Pastef wala nekkuñ fee wala nekkuñ fee wala nekkuñ fee parce que
di leen bàyyi wax waa kër Bougane ni kër kii kër dof yi.
Non, man baat boobu du bu may faral di du kii saa moom ko yenn saa yi par kii man boo ma
Yaa ngi ko wax fii sax nga waaw dama la ko wax.
Toogee ñoom nekk dof bi ama Abdou Diouf dégg naa.
Non, dama ko wax loolu te xam nga ñoom ñu bëri di naan waa kër kii
Abdou Diouf dégg naa Abdou Diouf dafa am benn waay bu musa yëg dara si Ablaye Wade. Ñëw wax ko ne ko lii boo ko feeñalee nit ñi bàyyi ko. Mu ne ko non non, sama adversaire la. Su ma ko salteelee damay salte.
Dëgg la.
Mentalité la laaj.
Voilà, non, mindset la. Xam nga fii nii dama déglu benn waay. Gis nga mbirum Sonko ak Barth.
Barth waaw.
Wala mbirum Sonko ak Diomaye.
Waaw.
Lenn la ci Sénégalais yi war a jànge. Mooy jikko yu baax yi ñu amoon. Mooy ngor. Ñu naan la ku war ren ba déwén mu jig la. Dañ la ko giiñ. Dama déglu sawaay ci li mu tikkee daal ne diw sama doomu ndey la.
Waaw.
Te man bu may wax doomu ndey mel ni bokkut ak politiciens yi. Gars yi bàyyi leen sama image bi ngeen kii. Maanaam xool yéen dootu leen du ma utiliser sama téléphone bi.
Ah yow yaa ngi kat
yaa ngi utiliser pour gis des explications, mais bëgguma loolu. Man damaa bëgg sama photo yi ngeen di jël mooy photo yi.
Dama dama débat bi nag saa rek.
Non, déglu ma, damay kaas samay droit. Damaa bëgg man photo bu ma def sama kii ba jox leen ko, am ngeen i photo li ma leen di jox.
Mais lii c'est spontané. Yaa ngi plateau bi kay.
Déglu ma Boobu laay bañ nag man photo boobu dañ ko jël en may expliquer, mën naa bañ a jekk photo dafa sama sëriñ dafa fonkoon photo sëñ Cheikh Dar Rahman. Du n'importe comment ngay jëlee photo nit. Man photo bi may bëgg naa la jox bi ma bëgg nga génneel ma ko, mais pas jékki-jékki may wax en pleine action nga dagg ko. Waaw, loolu ba sama photo.
Ma ne ko Xanaa amoo samay photo? Mu ne ma benn bii la.
Waaw.
Yow loolu sa
Mais xam nga en plein plateau li ngay exprimé woo.
Même plateau, mais benn photo boobu rek lay def.
Fii moom Image moom
Image nit ki la. Non, image nit ki la, nañ continuer.
Vas-y, demal. Xam nga yow yaa yàggal débat bi tamit.
Dama dégg loo xam ne xam nga ngor daf ciy feeñ. Ñun nañ gis nga que dañoo jekku léegi wala bu njëkk li ñu war a jàppaat sama doom, doomi kii, doomi keneen ak keneen ak keneen, ñu wéy di gore. Mais dama dégg buuba wax fii lii la wax, voilà.
Soo defaree boo tëddee da ngay nelaw. Boo yàqee boo tëddee doo nelaw.
Voilà, c'est important.
Yàlla nañu Yàlla may ñuy defar. Amiin. Li am solo ba mais bu su may revenir si lu yàggul dara, xam nga su ma nee Malal sama doomu ndey la, Malal sama doomu ndey la. Politique ngeen di waxante doomu ndey, kii naan la doomu ndey, fekk doo leen doomu ndey. Non, ça veut tout dire parce que tu sais, les mots ont leur sens. Ah, am na looy wax nga dem 3 ans après ngeen mën ko teg ci kaw table bi nit ñi, loolu rek débat la. Faut fort loolu. Ah, fort de loolu, c'est très fort. Moo tax képp ki nga xam ne grand ngarab li mu wax dafa am solo, képp ki nga xam ne nit yi ñoo la tànn, na nga xam ne nit yi ñoo la tànn, sa moroom tànnu la, nit ki moo la tànn.
Ñu taxaw ci ñaari baat yi. Léegi Ousmane Sonko, kan moo doon wax diggam ak Bart? Kan moo doon sax di wax diw sama doomu ndey? C'est Bart. Kan moo def lu weddi doomu ndey ga? Ousmane Sonko la wala Bart? Xam nga bu ñu fekkee dëgg, gis nga dëgg wërta réer, jomb te wax dëgg du naax saay.
Youssou Ndour dane dëgg gi fi amoon daaw moo fi am ba tey. Dëgg dëgg du naax saay, comme ni ko Youssou Ndour waxee. Man nag dama jàpp ne ñoom dañuy woy ba pare wala nangam, mais li ñu woy duñ ko jëfee. Mu waxaat fii ne grand garaaf, comme ni mu ko waxee. Ne nit ñi dañ lay tànn nga jàpp bul non bëgguma wor ay waxama parce que dafa am solo.
Nit yi ñoo la tànn.
Waaw.
Na nga xam ne nit yi ñoo la tànn. Sa morom tànnu la.
Waaw, sa morom tànnu la, nit ñi ñoo la tànn. Waaye léegi ki fekk juróom-ñetti candidat, fekk parti bi lëmm ay junniy junniy nit ne ci, mu tànn ci juróom-ñett don moom mu nekk ci biir Ousmane Sonko ak yeneen set set yooyu ba Diomaye ne ci, nga jëlaat ci biir set yi nga tànnaat ci nit kooku, yaa ko tànn wala tànnoo ko? Yaa ko tànn tax ñu dugal ko ci liste bi ba dem parrainel ko 111 mu jàll. Léegi nag bi mu jàllee ñu tegaat ko ci moog yeneen 20 nit, moog yeneen 19 nit, ñuy 20, nit ñi doog koo tànn. Kon lii maanaam bañ koo nangu, maanaam da nga dul nangu dogal. Loolu mooy li nga xam ne moo fi am. C'est parce que parfois dafa mel ni nit ñi dañoo ñëw pour seen propre intérêt, pour nëbb histoire wala pour remettre en cause ñun lii suñu valeur, maanaam def ko muy anti valeur. Gis nga Bart moom leader am tànn ko woon, déedéet, soo am la tànnoon. Président Diomaye moom leader am da koo tànn. Léegi nag Sonko, boo ma laajee moo Khalifa ku tooñ, ma ne la Sonko moo tooñ Khalifa, parce que Sonko daa yor parteem, Bougane yor parteem, Khalifa yor parteem, keneen yor parteem, keneen yor parteem. Yow kenn ci parti jàmbur def la doomu ndey nga gëm ko. Ñu ne woon maire bu ñuy tànn ci maire sortant yi la ñuy tànn. Boo demee Ndar, Bamba Dièye la ñu waroon a tànn. Soo ñëwee Dakar, soo am la ñu waroon a tànn. Waaj na la sama doomu ndey en plein meeting nga joxoñ ko ne kii laa xam ne suñ ko joxee mairie Dakar du ko jaay. Maanaam tànn ko daanaka wañ loxo Xalifa tànn ko. Waa ji wor la, parce que wax ji mooy loolu. Tey Bart ak lu mu mën a wax, dégg naa ko muy wax ci biir fin bi, muy wax ne ku ay nit moom bu booba tey ku nit ñi tànn wala nangam nangam ak yooyu. Mais tamit yow da ngeen a daje, nit ki moo la joxoñ foofu ba nga jàpp ne jekku nga, nga taxaw ne ndaanaan nga. Am neneen nu jamono waxee. Gis nga ku bëgg Bart da nga koy wax dëgg. Da ngeen doon jouer, gis naa sax waa ji naan mbër yi ak war nañoo politiciens yi war nañoo roy mbër yi ak sportif yi, parce que mbër yi bu ñu leen gañee ñu seet si wala sax ñu dem seen kër. Ñaata même politiciens yi sont comme ça. Ñenn ci mbër yi nag seen ngor mayu leen loolu, ñenn ci politiciens yi tamit seen ngor maanaam amee amuñ ngor googu. Buñ ko mën a defee amuñ fair play boobu comme ci côté boobu, mais bu jeexee jeex na. Fii bu fi nit faatoo, ki faatu barki démb, Fanta Sall. Pastef comme APR, comme ñeneen ak ñeneen, comme gëm sa bopp, ñëpp àndandoo di leen jaale, di leen nangam. Sénégal ñun Yàlla xam dañoo baax. Maanaam boo jëlee masse bi dañoo baax. Am na ci nag yoo xam ne nit ki yenn saa yi am ñuy defante te sax li baax mooy léegi ku def gis ko. Bart fii la def Sonko li mu koy def, Yàlla mayaat. Léegi nag foofu nag laay wax nag sama xalaat ci mairie bi. Man bu ma doon waa Pastef, fii laa koy ñaane di ko wax. Bu ma doon waa Pastef, Abbas Fall, keneen ak keneen ak keneen, man dama jàpp ne gaynde du lekk medd, bëtu tan ji war naa jéggi meddum melentaan. Su ma doon ñoom, soxna si nga xam ne tey waa taxaw ñoom ñi ngi ko kii ba pare, kii ba pare demaat di amaat ay plusieurs candidats. Soxna soosu laay woo, ngeen toog, ngeen wax waxtaan, ngeen jël seeni conseil yëpp voteel Ngoné, mu continuer doxal. JO yi ñëw, mu continuer nekk maire Dakar ba pare di ba pare day gën a am seen kersa, ngeen doxal. Pour man loolu moo gën a nekk sax grandeur, mooy gën a yëkkati. Le moment venu nag, suñ demee ba ci en pleine élection, bu dee Abbas Fall la wala keneen ak keneen, nga samp sa ndënd jàkkaarloog ñooñu, nit ñi joxaat la ko. Pastef mos sa am luy yomb lu dul yëfi ngor wala yëfi nangam nangam, duñu leen ci gëm. Bu ma doon Pastef, benn candidat bu jógee Pastef buy taxaw ci maire bi, sañ nañ ko nag, kenn sañu. Man seen militant laa rek, damay sañ a wax. Sonko it kàddoom la mën a wax. Ñoom ci parce que conseiller lañ, conseiller bu mu neex ci conseiller ville de Dakar yi, ku mu neex nga dem candidater. Mais damaa wax ne man su ma nekkoon waa Pastef tey, nekk conseil, du ma samp sama ndënd Élégance boobu ñuy wax. Parce que man foofu sax laay waxee ci kii di wax sànq ak ministre bi naan dafa war a am élégance delluwaat. Non, foofu Cour suprême lañ war a joxoñ baaraam. Non si, non toujours, non, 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 si, si, non. Xam nga problème yoo xam ne xam nga tey maanaam bu ministre Balla Moussa Fofana jàppul woon datu élection bi, préfet jàpput, kon ba nëga ni Cour suprême du wax. Non, non, dañu waxante dëgg rek. Bii moom au moins da nga ma ko may. Loolu moom da nga ko nangu moom.
Non, man moom su ma sañoon.
Waaw.
Appréciation wu ay cour justice da nga leen di bàyyi ñoom.
Dama ne xoolal, ay nit lañ comme nit ñi, dañuy lekk xorom comme ñun. Dama ne fii kuñ fi gis nga yéen politiciens yi, yéen a am ginnaaw gu yaatu. Maanaam yéen journaliste, lu leen neex wax nit ñi, kenn du leen wax ne yéen magistrat yi kenn du leen tudd, sëriñ seeg imaam yi kenn du leen tudd, yéen politiciens yi képp la ñuy tudd. Wóor na Yàlla bari na politiciens yoo xam ne bari na ñu ñuy tudd fii, politiciens yi leen gën. Xam nga lu tax? Parce que au moins ñoom même bu ñuy songaate tamit danañ nangu ñu songu leen. Réew mi ñoo ko bokk.
Jaajëf.
Wolof dane ba tekk yàqee la defaratut. Yow bu fekkee ne dañoo toog kañ lañ kii 2024 bii la ñu kii Décembre waaw.
Décembre, ah.
Ba liy am nga ne ca yow décembre waroo woon janvier, février, da nga ci waroon a statuer wax parce que xatoo. Kon problème yëpp duñ am. Kon tey buñ taxee non, kon tey problème bi duñ fa kon non, dama lay laaj. Situation bii ñu nekk, non, non, xatul. Wallaay Cour suprême xatul. Situation bii ñu nekk buñ fa nekkee ñoom, non, xaaral tuuti rek. Situation bii ñu nekk buñ fa nekkee Cour suprême moo ñu fa yóbbu. Dañ leen di duut baaraam comme niñ koy duutee bu doon ñeneen ak ñeneen ak ñeneen parce que buñ
Li nga wax ko foofu.
Man yow jàpp nga ci addu, man jàpp nga ci yow, yow xam nga ma, man awma problème.